Kon ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom mooy xibaari bis. Journée de la presse ni ki bis ni ki tey la woon, ñenn ci presse bi ñoo ko woote woon ci réewum Sénégal. Loolu dinañ ci ñëw ak yéen ci yaatal. Assemblée nationale ñoom itam woote woon nañu tey ci li nga xam ne jëm na ci wàllum règlement intérieur bu Assemblée nationale boobu nga xam ni moo tee dem Ousmane Sonko foofee ca fi nga xam ne moom mooy pénc ma ngir mu jox fa déclaration politique générale. Mbirum magistrature bi ba tey njaw des na am xam bi, ndax coow li ba tey mu ngi si pénc mi. Dinañ ci ñëw ak yéen ci lu nu mel. Waaye mbokk yi ak yeneen su ngeen ñu toppee ci Khalil TV, ñu ñëw seen yéen ci yaatal. Jërëjëf mbokk yi, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di dalal ci Khalil TV, muy télévision askan wi. Mbokk yi ci YouTube bi di wax ne rek kon wéy leen di continuer di abonné. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom mooy li leen indil ci xibaar tey si bis bi. Dañu koy tàmbalee ca groupe Walfadjri. Mu mel ni ki nag coow li nga xam ne daal moo xew ci réewum Sénégal tey, muy journée de la presse boobu nga xam ni ñenn ci li nga xam ne mooy presse bi ñoo ko woote woon. Mu mel ni ki loolu dund nañu ko tey ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany, borom gëm sa bopp, waaye xam ngeen ne tamit moom mooy borom ki nga xam ne mooy Sen TV. Mu mel ni ki moom ci jëmi boppam, ginnaaw ba nga xamante ne daal def na ay njàngat ci li nga xam ne moom moo nekk woote tey bii, administration bi li nga xamante ni moom mooy Walfadjri nangu wante nañ ci ay kàddu, wane ne daal ñoom du ñu mën a dem ci li nga xamante ni moom mooy grève bi nga xamante ni ñenn ci patron de presse yi ñoom ñoo ko woote. Mu mel ni ki nag loolee moo yóbbee kookee nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany mu bind ab bataaxal daal di koy xaatim, maanaam daal yàq ci lu mel ni xeme ñi nga xam ne ñoom ñooy waa groupe Walfadjri. Maanaam daal traité na leen daal façon moom bu nekk, wax na leen ko. Loolu waral nag ko nga xam ne moom mooy directeur général bi di Moustapha Diop, moom mi nga xam ne moom la ñu dénk rajo beeg télé bi ca Walfadjri, indi na ci ay yaatal. Su ko defee dañuy ñëw ànd ak Moustapha Diop mu indil ñu ay leeral ci bataaxal boobu nga xam ne kooku mooy Bougane Gueye Dany di njiital Sen TV yëkkati na ko ci ay kàddu yu bon, yu tilim, yu xasaw, yu salte, teg ko ci kaw ñi nga xam ne ñooy Walfadjri. Moustapha Diop.
Mais sànq dañu ma envoyé benn post boo xam ne Bougane Gueye Dany moo ko def. Wax dëgg Yàlla, bëgguma woon di tontonte ak moom. Mais dafa am wax yu ñaaw yoo xam ne bu ko nit jëlee jëmale ko ci ay gor, dafay baax ñu wax ko tuuti dëgg. Man Yàlla xam na ne biñ ma ko envoyé, j'ai douté ndax lii Bougane Gueye Dany moo ko bind. Damaa demaat ci page Facebook am, xool gis fa ne texte bi moom moo ko bind, moom Bougane Gueye Dany. Mu wax ci wax ju ñaaw nag, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy ay journalistes ak ay chroniqueurs ci Walfadjri. Li tax ma ne bëgguma di tontu ak di waxante ak Bougane Gueye Dany mooy man ñi ma xam ñëpp, en tout cas fii ci Walfadjri, xam nañ cër boo xam ne jox naa ko moom mii. Parce que dama ko jàppee comme ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo jaar Walfadjri, ak lu ñu fi def loo xam ne moo tax ñun ñu fekk ko fi ba mën koo continuer. Beneen bi mooy dama gis ne ba Sidi Lamine wanee ginnaaw ba léegi, à chaque fois ñu teg ay jafe-jafe ci kaw Walfadjri, moom Bougane Gueye Dany mii ñëw na taxaw ci, di ci daj loo xam ne patron de presse yi réew mi gisuñu ko ci daj. Yenn saa sax xëy na mu jël kopparam def ca. Mais dafa wax yu ñaaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla man bett na ma lool mu jóge ci moom. Mu jóge ci moom. Te li waral coow li, Salma, lu yomb la. Mooy dañ ne dañuy def journée sans presse. Ñii tànn dañ koy topp, waa Walfadjri ñoom tànn ne toppuñu ko. Kan moo ko décidé? La direction de Walfadjri. Du Moustapha Diop, du Salma Fall, du Pierre-Edouard Faye, du Ibrahima Anne, du kenn. La direction de Walfadjri nga xam ne c'est plusieurs personnes, ñoom ñoo décidé ne ñun pour telle ou telle autre raison bokkuñu ci journée sans presse. Mais loolu yow nga tànn ne da nga koy topp, ñu nangul la ko, nga topp ko, kenn xasu la. Mais lan moo war a tax yow nga war a permettre di xas ay gor ñu set wecc ñoo xam ne boo leen gën, buñ la gënul yow gënoo leen? Parce que su Bougane Gueye demee ba ne ñun ñii nekk Walfadjri, muy journaliste ak chroniqueur, dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàppale Ousmane Sonko ci li mu tuddee entreprise funeste, mooy entreprise u rey groupe de presse yi réew mi, mu ne ñun ñoo ciy jàppale Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne wax ju ñaaw la te mënoon na jóge ci keneen ku dul Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany bu demee bay insinuer que ne journaliste, man ci laa bokk, ak chroniqueur yi nekk Walfadjri, tey ñëpp xam nañ ne bi Ousmane Sonko nekkee ci jafe-jafe di wut presse bu ko jàppale, ñoom la doon yónnee ay xaalis. Parce que bind na ko. Mais xam loolu wax gën koo ñaaw.
Une race pitoyable de journalistes et chroniqueurs, collabos de groupes de presse, charognards.
Charognard mooy kuy lekk médd.
Waaw, charognard qui n'honore pas la mémoire de Sidy Lamine Niass.
Xam nga loolu, Salma, ni nga ko waxee noonu ci tubaab, su ma ko mënoon a tekkee ci wolof, wax ju ñaaw a ñaaw la. Man li ñu may wax mooy gêne bariwul, ñu bari xam nañu ko ci man. Yenn saa yi sax sama ay mbokk yóbbante ma, yónnee benn vidéo ne dégg li di wax ci yow, ma ne leen su ngeen ma ko woon woon ma ko gis, parce que ça m'intéresse pas franchement. Yow mii mën ngaa seede ne plusieurs fois, notamment bi ngay def petit déj, Cheikh Tidiane Gomis dafa demoon ba ma ciy mere. À chaque fois ma gis kenn wax ci Walfadjri, ma xam ne bu ngeen xëyee ngeen ko tontu, damay woo Cheikh Tidiane nga waxal sa xale yu jigéen yooyu bu ñu tontu kenn. Man noonu laa mës di doxee. Mais Bougane Gueye def na lu ñaaw loo xam ne bu dul dara sax mu rus Sidi Lamine mi nga xam ne moom moo fi bàyyi njabootam ñuy gérer këram ak toutes les difficultés du monde nag di ko gérer, mu naan dañoo trahir mémoire Sidi Lamine, tudd ñu ay charognard.
Kañ lañu yabee nii sax?
Moo ma jaaxal, te pourtant ak ñu ko mën a tontu, ak ñoo am lu ñu ko tontu.
Boo ko aaloon rek mu.
Déedéet, ëpp naa def. Mais li ma gën a soof ci wax ji nag, mu permettre ma ko, li ma gën a soof ci wax ji mooy, Salma, man dama bëgg nit boo koy accuser, boo koy wax dara, nga am foo ko teg. Mais Bougane moo la gën a xam ne su waxee ne ñun ay journaliste ak chroniqueur Walfadjri, tey feeñ na ne Ousmane Sonko daf ñu doon jox xaalis pour ñu koy jàppale ci xeexam, Bougane moo la gën a xam ne day fen. Moo la gën a xam waxul dëgg. Il sait très bien que ni waxul dëgg.
Kon mu ngi noonu, kàddu yooyu la. Mu mel ni ki kon noonu la fa demee. Kooku di Bougane Gueye Dany, moom mi nga xamante ni ñenn ci askan bi ñu ngi koy woowee Bougane Gueye Dany, waaye ñeneen ñi di ko woowee Bougane Gaz, waaye ñeneen ñi di ko woowee Bougane Sac, waaye ñeneen ñi tamit di ko woowee Bougane Juuti. Kon mu mel ni que nag bëri na ay tur sax, ba si am na ñoo xam ne ñu ngi koy woowee Bougane ñàkk gëm boppam. Kon mu mel ni que kon journée de la presse bi tey jii, loolu bokk na ci li nga xam ne xew na ci. Mu mel ni kon ba tey presse bi ñu ngay continuer wéy di fantasiro ci li nga xamante ni moom mooy seen nekk gi nga xam ne nekk nañ ko ci biir réewum Sénégal.